Mbokki Sénégal, déglu leen, xew-xew bu mag am na le 10 mars ñu jëm Arène nationale, ànd ak Teranga Production. Première édition drapeau Ibrahima Diop, borom Pikine Kër Massar, Ibrahima Diop Kajoor Production ak Kajoor Immobilier. Kan ak kan la Teranga Production boole? Mbokk yi, déglul. Bour Sine menn mi ndaanaan bi, champion bi la jël daal di koy boole ak Belende mi duma ay moromam yépp. Combat spécial bi, mbokk yi, war a dox ci diggante John Kara ak Boy Waranka. Ci bés boobu, mbokk yi, saf-sap dina fa jàkkaarloo ak Jibi Mbër, Déranger jàkkaarloo fa ak Simba, Boy Dogo dina fa jàkkaarloo ak Cargo, Lamp Katia jàkkaarloo fa ak Thiaw Guy gi, Jël Dem dina fa jàkkaarloo ak Boy Dakar numéro 2, Safandou numéro 2 jàkkaarloo fa ak Ibrahima Diaby, Tafa Mbër numéro 2 jàkkaarloo fa ak Fils de Mbay Fay, Jëf Jël jàkkaarloo fa ak Boylo. Mbokk yi, animation ba Teranga Production ne Momo Ngom ak ki nga xamante ne ni moom mooy la diva Oli Diaré. Entrée supporter mu ne 2000 francs, amateur 3000 francs, loge ba mu ne 5000 francs. Sponsor ya mu ne Tampico, King Boisson ak Catalina, Ndiaye Global Business, Kajoor Production, Kajoor Immobilier, Pro Lavage. Mbokk yi, bés baa ngi noonu le 10 mars ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Teranga Production.
Bou Siteu, Bou Siteu, est-ce que daa dëkk Parcelle léegi wala nu mu demee noonu? Bu Bu Parcelle nga dëkk léegi wala foo dëkk?
Waaw. Waaw, non, Bou Siteu moom instant yi Bou Siteu international la. Waaw, loolu moom Yàlla moo ko def. Bou Siteu planétaire, sama niveau dépassé na sax ay Bou Siteu mbëru koñ wala koñam géejawaay nii. Non, non, sama niveau supérieur na yooyu. Léegi Bou Siteu niveau.
Niveau.
Niveau bi yéeg.
Ba yegg si biir Parcelle.
Waaw, ba yegg si biir Parcelle.
Dëkk roi des arènes.
Dëkk roi des arènes. Li fi roi des arènes bi am, man ma am ko fi.
Man kay damaa gis sa bi nga ñëw ni la booy toppee.
Waaw, mais loolu loolu mooy niveau bi
Lii bu continuer doo nangu mbooloo Modou mi fii ci Parcelle.
Non, damay nangu ba nanguwaale sax autorité bu bi gaa yëpp di wër si biir Parcelle, muy Go Faye, suma papa, suma lépp.
Kon de Modou Lo am na problème xanaa.
Non, Modou Lo am na problème. Modou Lo am na problème bu rëy sax.
Mais nga jóge géej waaye ñëw bëgg a nangu supporter yi ñu ne déet, waaye nga nangu wàllu autorité yi.
Mais noonu la te parce que autorité yi xam nañ ni Bou Siteu gëm bi mu gëm jeunesse bi ak ni ma fi nekk les jeunesse bi ak xam nga ak maa ngi moom Yàlla def ñu bokk jeunesse bi. Go Faye ku ko xam xam ni kenn dootu ko présenté biir Parcelle. Nekk nit koo xam te ne def ko lu baax la, di dimbale ay nit ñu nekk si lalu hôpital yi. Waaw, nit koo xam te ne daal lépp lu mu wax def ko, nit ku baax kuy jàppale ñëpp. Waaw, Go Faye amul géej waaye nga dëkk, amul Parcelle, moom ñëpp lay dimbale te Yàlla tax.
Mais mu mel ni bu ñëpp dinañ am nga combat boo xam ne ni combat bu doy waar la.
Waaw, am naa combat bu doyul waar sax. Ndax combat boo xam ne ki ngay bëreel mbëru démb la. Tapha Gueye 2, ñëpp xam nañ ne mbëru démb la. Heure bi waroon na, yow leer na la yar yàlla Lamine sax xam na ne heure bi waroon na fekk Tapha Gueye 2 zibile ba ñëpp fàtte ko si làmb.
Ah.
Waaw, mais day ñiit làmb te làmb kenn du ko ñiit, làmb xale. Waaw, te man xale laa, damaa nekk ci yoon te yoo xam nga ni guddi yi loxo yi ma nekk rek daan nañ Tapha Gueye numéro 2.
Kon su ma la déggee da nga ko ëpp doole wala?
Dama ko ëpp doole, ëpp ko jàppale, gën ko nekk si ay loxo yu wóor. Xam nga yow xam nga sax te man attaquant laa.
Da ngay attaqué Tapha Gueye 2.
Attaqué loolu Lamine sax xam na
Tapha Gueye 2 dégg naa ku ko attaqué rek da cee aay.
Ah, attaquant la dajal de. Yoo xam nga ni li nekk si Bou Siteu nekkul si Laurent Ndiago. Bou Siteu kam moo ko xamee daw, man du ma daw. Dañuy daje man ak moom.
Laurent ku la ne daa daw. Laurent doon xeex.
Non, Laurent moom ñëpp xam nañ combat yu mu bëri yëpp day daw rek, moom day daw sax ba daan la. Mais Tapha Gueye, imagine toi Bou Siteu mu war a dajanteel attaquant am. Tapha Gueye dañuy daje de.
Da ngeen di daje.
Wallaahi dañuy daje te combat bi du am 2 minutes, fii laa la ko waxee.
Mais bu yaa ngi ñaq.
Mais pourquoi ba du ma ñàkk nekk samay entraînement, nekk si wàccaay combat bi, xam nga mooy loolu. Niveau yi.
Tapha Gueye de yaa ngi moom ko dàq bëre.
Maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex. Maa ko gën a nekk si ay loxo yu wóor.
Yaa dàq bëre Tapha Gueye de.
Maa ko dàq bëre. Maanaam Tapha Gueye de ay bëre mbëru démb, man mbëru démb yi seen bëre yooyu passé na léegi, yu xew yu xale yi moo am.
Keroog lan moo tax nga ne ko da nga yëy guro?
Mais dama koo gis kat moom heure buñ dajee face à face dama koy gis muy yëy gura rek, ma xam ne kii dëgg la, neexul ba neexul, mais kii mag la waaye.
Day ŋàdd wala day joos guro gi bu koy yëy?
Non, da koy kii, da koy boros, xam nga rek day boros guro bi.
Joos.
Da koy joos, kon yow xam nga.
Ah.
Ndeysaan, noonu la defee nag.
Kon daa yoratut ba ñu yëy guro wala?
Non, parewul. Wallaahi man Tapha Gueye 2 xanaa xamoon ne du ma ko dóor nag si ay côté gémmañ ak yooyu, ndax instant yi bëñ yi lépp moo loolu amul bëñ.
Foo ko bëgg a dóor?
Non, fu ma ko bëgg a dóor rek muy moo loolu. Faar yi moom dinaa ko wàccee.
Ah.
Waaw, Go Faye nee na ma bu ngir Yàlla rek bul ko gaañ.
Mais amul weq de.
Non, amul wekk. Wekk si king boxing bi la.
Dégg naa nga ne Parcelle boo jógee ci Tapha Gueye 2 mbëru Go Faye ba ngay bëree li muy buus muy kële Obali.
Kan si?
Obali da nga ko bëgg a da nga.
Parce que nag yaa ngi bëgg a yàq sama émission.
Déet waay.
Parce que boo ma naree wax Obali koo xam te ne mbër yëpp a ko ragal.
Ah.
Te Obali champion la, Obali gars yi dañ ko war a jël bëre ak moom.
Bu da ngaa jënd glace.
Maanaam nit ñi dañoo bëgg a jël Obali dóor ko fi ñu dóor Malick Niang ñëpp, te loolu du yoon ci làmb, loolu day yàq làmb.
Mais yow yaa ci njëkk yow.
Ah.
Yow bu ñu tuddee Malick Niang nga daw.
Waaw. Léegi.
Waaw, nga yow kay yow bu ñëpp defee ne yow, est-ce que ñoom dinañ bëre?
Non, duñ bëre, mais Obali daal champion la boo xam te na ko gars yi jël. Bu ko gars yi jël nag dama koy jël de. Ndax sama papa Go Faye am na lu ma dee.
Ah.
Te bu ko gars yi jëlul fokk ma jël ko, ndax Obali dafa bokk si làmb. Obali nit ñi dañ ko war a jël. Bu ko gars yi ragalee nañ ma aal avance bi.
Ah.
Ndax sama papa Go Faye moom mooy protéger.
Mais Ibou Ndiaye dis na de.
Mais diis na, mais tamit su boobaa xam nga ne su boobaa poids bi day yokk, doole bi day yokk, kattan bi day yokk.
Ibou Ndiaye mu njuuk rek ba ngembu.
Ibou Ndiaye bu njuug rek, mais tamit yow tam Bou Siteu bu njuug rek. Bou Siteu bu njuug ba njaab njaabaat. Ndante yi war ko dar, jeunesse bi war a génn ñëw accompagner Bou Siteu. Loolu xam nga ni loolu ak niveau la. Te niveau yi bokkul. Sama niveau dépassé na sax yenn niveau yi.
Waaw.
Ah.
Ah, daa takk ñaareel.
Non, Lamine nag yaa ngi bëgg a yëngalaat sama sëy.
Ah, Lamine ko wax de. Lamine da ngaa takk ñaareel de.
Non, day yëngal sama sëy. Non.
Lamine nag xam na la de.
Maanaam Lamine nag yaa ngi bëgg a yàq sama émission. Te parce que li nga may wax nii rek neexul Go Faye, ndax Go Faye xam na ni damaa nekk ci yoon.
Dégg naa da ngaa takk takku suuf.
Takk.
Suuf.
Non, musul am.
Dubaay nga ko takkee.
Non, Dubaay kay 10 jours laa fa def, te 10 jours yi ma fa def ñëpp xam nañ si Bou Siteu si lu mu nekk.
Dégg naa yaa ngi waaj a demaat de. Seeti sa jabar ji.
Non, bii moom.
Linda Miel.
Sama niveau sax léegi dépassé na Dubaay. Léegi Europe laay laal.
Waay.
Wallaay.
Te na ko gars yi xaar léegi léegi.
Doo xool kii du xool ah.
Mais go sa mbër mi.
Waaw, sama mbër bi champion la. Léegi comme dafa am ñaari mbër. Moom la Ibou Ndiaye. Ibou Ndiaye moom kenn ñemewu ko, kenn ñemewu ko, ku jël avance am delloo ko. Moo tax ma waxtaan ak moom rek, mais li ma si laaj moo bëri nag. Nee na ku ko fayul 100 millions du bëri ak Ibou Ndiaye, parce que loolu risque la.
Li muy laaj? Waaw, jar na, ah, moo yey de. Moo yey de.
Waaw, mais bon, blague à part, donc tey dañ fi ñëwoon doon seet si sunu rak Blindé. Nga xamante ne dafa am combat Le 10.
Le 10.
Donc comme ñun moom Parcelles Assainies, képp koo xamante ne day dem di ko représenter rek, dañ lay dooleel. Moo tax suñu bàyyi suñu lépp ñëw pour xool ko. Mu ngi ñu gis ñu yokk ko doole si suñu mën-mën ak si position bi ñu nekk en tant que grand frère. Je pense que loolu moo ñu fi andi woon, ñu daje fekk waa Lutte TV ak yéen.
Dakaractu.
Dakar Actu. Mais nag daje fekk sunu champion. Waa Bou Siteu. Donc mu nekk nit koo xamante ne vraiment jeunesse bi yëpp moom la ñuy topp. Mu nekk koo xamante ne c'est un influenceur maintenant, nekkatul mbër kese yem si. Moom moo tax ñu am cofeel, cofeel bi nag c'est partagé. Moom moo tax dañuy kontaan, ñu xam ne ndaw ñi daal lii lañ soxla quelquefois. Donc di leen féliciter parce que bu ñu gisee ñu mel ni Lamine wala yow aussi. Donc ñuy nekk di progresser si li ngeen def. Ça nous fait plaisir parce que ndaw ñi dañu am cër si réew mi. Waaw.
Go ak làmb.
Waaw, lamb bon mu ngi mel ni Parcelles rek, lamb rek, roi des arènes fii la dëkk. Ibou Ndiaye fii la dëkk. Waaw, Bou Siteu dama ko bëgg a récupérer Guédiawaye andi ko fii. Blindé fii la dëkk. Donc comme ñooñu suñuy frère lañ, bu ñu ayee rek loolu moo ñuy boole ak lamb. Donc on est obligé ñu fexe ba drapeau lamb des Parcelles Assainies, comme Modou Lo bi ñu ko joxee fii la ko bàyyi.
Mais bu daa toxu si jàmbaar kon.
Bu.
Waaw, Parcelles.
Parcelles Assainies.
Waaw.
Waaw, bu moom ñëw na Parcelles Assainies daanaka, mais waa Guédiawaye laa nekk di xëccool fi mu toll nii.
Ah, da ngeen ne ci ay discussion.
Ay négociation yu ndaw rek, te léegi léegi du yàgg sax.
Ah, bu da ngaa bëgg a war sa drapeau ba.
Non, du ma ko war te parce que déggoo ma la, Bou Siteu sama niveau dépassé na yenn niveau yi. Te parce que instant yi Go Faye laay topp, suma papa, suma lépp.
Waaw, mais su ma la déggee kay, yow da ngaa bëgg a toxu si ci écurie Parcelles yi kon.
Dama bëgg a tuxu.
Écurie Parcelles.
Non, loolu déggul ma, loolu sama loxo papa lay dépendre, ndax yow xam nga ni Bou Siteu guddi yi niveau am xoolul yenn niveau yi.
Da ngaa bëgg a di, waaw, di contact ak Modou Lo.
Mais bien sûr, pourquoi pas Modou Lo? Modou Lo yoon la ma may ko contact. Te parce que expérience yi bokkul.
Waaw.
Tànk yi ñuy jiital bokkul. Te yow xam nga ni man pied gauche la te Modou Lo pied gauche la.
Yaa Modou.
Kon tey jii bu ñu doon bëree Modou Lo, dama koy gën a yokk xam-xam.
Ah.
Dama koy gën a yokk xam-xam boo xam ne pour mu gën a mën a téye roi bi. Waaw.
Nga yokk.
Modou xam-xam.
Ma yokk Modou xam-xam. Modou Lo moom moo la gën a xam ne buñ dalante woon bëre.
Day metti.
Day téye gémmiñam ne Bou Siteu mi ndekete xeetu bëre mu ngi ci moom. Qualité bëre yi nekk ci moom.
Mais bu réew mi kontaan nañ ci yow.
Ndeysaan, kontaan naa.
Modou Lo moom xam naa dina di faw faw loolu mu def ci.
Non, Modou Lo faw Wala sax bu yooyu di yàgg sax, sama papa Go Faye.
mu woo la nga ñëw ngeen kontaan. Waaw.
Nañu yeb si oto maam mu yóbbu.
Yóbbu leen, waaw.
Ñu woo Lamine rek mu may ñu trois combats nga xool.
Waaw ah.
Trois combats rek maam Modou Lo ñu bëre ngeen xool.
Na léegi na leen Go Faye yóbbu Lagros.
Nañu yóbbu Lagros.
Trois combats yi nu muy demee?
Trois combats yi, wallaahi. Modou Lo dinaa ko may tànk, wan ko nit kuñ may tànk. Ak xeet buñ lay daanee. Wallaahi damay bëree de. Maanaam bëre yi nekk man ba tey bëreegu ma. Yow leer na la ba léegi bëreegu ma.
Léegi bu la Modou mayee tànk?
Moom mu may ma tànk.
Waaw.
Ma may tànk ma film falab ko. Te yow yaa ngi ni xamoo sax luy film falab.
Déedéet, xaw ma film falab.
Moo tax nag loolu sama papa Go Faye nañuy yóbbu rek ngir Yàlla maa ngi Modou Lo géej ñu woo Lamine. Trois nag laa Ah non, te parce que nag bëre dóor, waxuma bëre dóor.
des koy filmer de. Bëre dóor de.
Maanaam Go Faye yaa ngi bëgg a yàq sama émission.
Modou day dóore de.
Bëre kafoore. Waaw, waxuma bëre dóor. Bëre kafoore laa woote.
Ah, am na solo.
Loolu la demee.
Mbokki Sénégal, déglu leen, xew-xew bu mag am na le 10 mars ñu jëm arène nationale, ànd ak Teranga Production. Première édition drapeau Ibrahima Diop, borom Pikine Kër Massar, Ibrahima Diop Kajoor Production ak Kajoor Immobilier. Kan ak kan la Teranga Production boole? Mbokk yi, déglul. Bour Sine menn mi ndaanaan bi, champion bi la jël daal di koy boole ak Belende mi duma ay moromam yëpp. Combat spécial bi, mbokk yi, war a dox ci diggante John Kara ak Boy Waranka. Ci bés boobu, mbokk yi, saf-sap dina fa jàkkaarloo ak Jibi Mbër, Déranger jàkkaarloo fa ak Simba, Boy Dogo dina fa jàkkaarloo ak Cargo, Lamp Katia jàkkaarloo fa ak Thiaw Guy gi, Jël Dem dina fa jàkkaarloo ak Boy Dakar numéro 2, Safandou numéro 2 jàkkaarloo fa ak Ibrahima Diaby, Tafa Mbër numéro 2 jàkkaarloo fa ak Fils de Mbay Fay, Jëf Jël jàkkaarloo fa ak Boylo. Mbokk yi, animation ba Teranga Production ne Momo Ngom ak ki nga xamante ne ni moom mooy la diva Oli Diaré. Entrée supporter mu ne 2000 francs, amateur 3000 francs, loge ba mu ne 5000 francs. Sponsor ya mu ne Tampico, King Boisson ak Catalina, Ndiaye Global Business, Kajoor Production, Kajoor Immobilier, Pro Lavage. Mbokk yi, bés baa ngi noonu le 10 mars ci arène nationale, ñu ànd ci ak Teranga Production.